Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. République bi ak ñi ko bokk ñëpp bokk nañu di jooy médiateur de la République bi ñëpp bokk, mu di Alioune Badara Cissé. Ubbi L'Observateur, keroog samedi la faatu moom maître Alioune Badara Cissé. Mi ngi noppaloo ci 63 at ci hôpital principal bu Ndakaaru fa la faatu. Yéenekaay bi nañu réew mi yëpp a ngi jooy nit ku gore woon, dëgg woon, yi woon te yéwé noon. Ak faatoom moom maître Alioune Badara Cissé, li tax mu bett ñu bari moo di kenn dafa yëgul woon feebaram, te moo ne day feebaroon na ba ñu évacué ko woon hôpital principal bu Ndakaaru. Soleil national nañu Alioune Badara Cissé mën nga tëdd Touba ci armée yi bàq ya fa la ñu ko denc démb. Journal bi bind ne régulateur ba mission yam na fi. Kadduy président de la République yéenekaay bi muy delloo njukkal Alioune Badara Cissé ak di ko sargal. Nee na Alioune Badara Cissé nit la ku amoon ngëm-ngëm, àndandoo la woon it bu jàmbaare. Soleil national nañu ca Ndar ga mu cosaanoo moom Alioune Badara Cissé seedeel nañu ko fa seede yu baax te daw yaram. Ñi mu séqaloon géopolitique bi, ñi mu bokkaloon jabootug justice gi ñoom it kazalika. La Sénégal nañu suñum réew di Sénégal mi ngi jooy ab médiateur am. Le Quotidien nañu ABC kenn la woon. Les Échos nañu booy wër gentleman ba yam ci Alioune Badara Cissé dëpp bindeef lu amoon élégance ak éloquence moo dem ba faw. Boroom xam-xam la woon, ku néewoon ay waxte dëgg woon, boole kook dëgër ngëm-ngëm. Coronavirus bi moo ko tëraloon, mu doon xeex ak moom ay semaine, ginnaaw bi ci la ko feebar bi far yóbbu. Sud Quotidien mi bind ne Alioune Badara Cissé à jamais mi ngi ñuy wax ne waa APR ak géopolitique bi ñàkk nañu nit ku amoon ngëm-ngëm. Enquête dina kay gis ne ab icône moom la réew mi ñàkk. Source ne ko ñàkk nañu nit koo xam ne looy wër ci ay valeur mi ngi woon ci moom, moom Alioune Badara Cissé. Vox Populi nee nañu amul xaaj ak seen, ñépp a àndandoo maase nangul ko ay valeur am, jikkoom ju rafet ak waayam wu baax. Lambay Libération nee nañu mi ngi bëgg a ñaaw ci gaal gi doon dem Espagne te faroon suux ci waaxi Ndar yi. Ci 50 migrant ak juróom-ñett ya ne woon ca gaal ga, 41 ba léegi kenn gisagu leen, ñoo ngi leen di wër. Ki ñu seppee ab néewam ci ndox mi keroog àjjuma, Libération nee nañu benn femme la bu tolloon ci 30 at ak lu teg, Ndar la dëkkoon. Bi muy jël gaal gi di mbëkk wutali Espagne, mi ngi bàyyi woon ci ginnaawam doom ju tuuti. Waa ji mu njëkku la Tribune ca gaal ga la ne woon, mi ngi wax ci yéenekaay bi na mbir ya demee ak fa mu jaar ba mucc. Moom waa ji nee na gis na ay xaritam yoo xam ne ci kanamam la ñu faatoo, ba ci passeur bi mu joxoon 200 000 am ngir mu yóbbu ko, waa ji ci kanamam la faatoo. Entreprise bi di Ecotra fa mu jëm ak Chinois yi, bu ñu deful ndànk ay maajëri dina ci amu yoon. Yoon yi di boucle des Canulay mooy coow li ba léegi. Ubbil Walf Quotidien, mi ngi ñuy wax ne waa Ecotra li ñu bëgg ba mu jaral leen lu nekk moo di appel d'offre bi jëm ci attribution marché bi ñu reprendre ko nu mu gën a gaawe. Moo waral ñu bindoon ab leetar waa BAD di Banque africaine de développement gi financé projet bi, doon leen ca fàttale arrêté Cour suprême bi annulé woon marché bi ñu joxoon Chinois yi. Walf Quotidien xamal ñu ne waa ARMP di Autorité de régulation des marchés publics ñoo jëloon marché travaux boucle des Canulay ba ca Casamance joxoon ko Chinois yi. Ci la Abdoulaye Sylla ak i ñoñom di waa Ecotra saisiroon chambre administrative bu Cour suprême ba mu annulé woon marché ba, waaye loolee taxul Chinois yi arrêté. Nee na ñu it loolee lépp loxob directeur général bu Ageroute génnu ci, moo tax xam lu dogalub Cour suprême bi boole ceeg dooleel Chinois yi ngir ñu continuer travaux yi, te bu ñu moytuwul mën naa jur musiba mbaa kumba ca Casamance. Xibaar bu mën a jekkali nit mi ngi ci Source A. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ña dëkkoon ci cité Tobago te ñu jële leen fa, journal bi mi ngi ñuy wax ne seenub dossier bari na ay nju njaaj, ay tappale ak i njublang yu ci am. Benn moo di 70 hectares la ñu leen nattal, fàkkal leen ko ne fa lañ leen di recaser, te 5 hectares rek doyoon na ngir recaser leen. Mbay Coy mi jiite collectif gi ëmb ancien habitant yu cité Tobago yi di ñu wax ci yéenekaay bi ne ci këyit yi dañu cee wax ne jox nañu 336 parcelles, te ba fi mu nekk ni amul kenn ci ñun ku la mën a wax fan la ab terrain nekkee. Soxna si di Aminata Ndiaye bokk ci ñi ñu war a jox ay terrain, joxe na ci xibaar bu yéeme ci Source A. Nee na benn promoteur bu ñu naan FG moo jël décision teg loxo lu mat juróom-ñaari terrain, te ci juróom-ñaari terrain yooyu sama bos ci la bokk.
NCA.